Mbokk site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy doole ak accident bu métti nag moo am foofa ca diwaan bu Richard Toll. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangay tes xatu xibaar yi di waa Seneweb, ñoom nag la ñu daal di xam ne rek accident bi mi ngi xewee ca côté Richard Toll. Ci jamono ji nag ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Kenn ki nag mu ngi wuyoo ci turu Farimata Fall, nekk ab étudiant toll ci 25 at. Keneen ki nag mu ngi tudd Ibrahima Kane Ndiir. Ñoom ñëpp nag dañoo daal di rek ñàkk seen bakkan, waaye ki nga xamante ne moom mooy Farimata Fall moom dafa ñàkk bakkanam rek sur le sang. Ñu fàttali leen kooku nag ab étudiant la woon ca Polytechnique bu Dakar. Moom nag la ñu daal di xam ne rek ci moomu le mbir dafa jeexaloon li nga xamante ne moom mooy étude bi rek ba am rapport ak ñi nga xamante ne waa Dolli ma la ngir war a liggéey ak ñoom. Jamono ji nag moom nag ba oto ba defee accident rek, si saa si rek la daal di ñàkk bakkanam. Ñu fàttali ñoom ñaar ñëpp nag bu ñu defee boobule accident dañ leen yóbbu woon ci hôpital régional bu Saint-Louis, ñu daal di leen jël nag en charge, waaye jamono ji nag ñoom ñaar ñëpp mujjee ñàkk seen bakkan. Site internet bi di Suñu Live TV ñu ngi koy jaale bu baax ay mbokkam, di ko jaale Sénégal yëpp.